Tey nag dañu yaakaaroon ni comme jotoon nañu assignation pour le 5, 5 fan yi passé, que daañu ko àtte. Te borom mbill bi sax dafa ne woon tey moom dañuy àtte par force, waaye suñu borom dogalu ko parce que moom ci boppam ñëwul, dafa tardé ndax circulation bi. Avocat mi ñëwuñu, man rek la Yàlla def ma nekk ci salle bi. Avocat partie civile bi rek, famille Diouf moo fi nekk, mais moom ki ñu Cheikh Mbacké Sy bi moom rek moo ñëw ci ñiy àtte ñëpp, ñeneen ñi kenn ñëwul. Te xam nga bi ñuy àtte mbir mi motoon nañu 15, kenn ci ñoom newu fi. Ñi gën nañu réew mi, ñi kenn xamul fu ñu nekk, ñi convoqué nañ ba sonn. Terewul nag procureur général bi ñu laajee ndax am na observation, moom dafa ne observation daal mooy nañu àtte affaire bi tey. Man bi ñu ma laajee, ma ne awma observation, nu président def baax na. Président nag, comme moo yore dogal bi s'agissant de procès, président bi gis ni dossier bi mënu ko àtte, d'autant moins que Cheikh Mbacké gis Cheikh Mbacké Sy bi daf ko ne: "Ana sa avocat?" Mu ne: "Man de sama avocat diw la, waaye gisuma ko fi." Mu ne: "Da nga bëgg mu défendre la?" Mu ne: "Waaw." Mu ne kon moom loolu rek war na tax mu dàq ko pour mu permettre ko avocat am taxaw. Ñu ne Maître El Hadj Amadou Sall, suñu naataango bu baax, moo ko war a défendre. Mais moom sax nee na ni ndax mën na changer avocat. Président bi ne ko loolu moom sa problème la, bu la neexee, l'essentiel dañu renvoyer pour que sa avocat taxaw comme ni nga ko bëggee. Su la neexee nga changer, ku neex ngeen di ñeneen, yaa xam. Waaw, l'essentiel.
1er décembre, est-ce que arrangé na leen yéen?
Ñun waaw, bon, 1er décembre jour audience la pour ñun, donc soobee Yàlla jour yëpp arrangé nañu parce que ñun dañ nekk à la disposition de la justice. Ñun ay avocat lañu.
Seen client aussi candidat la ci mairie bu Dakar. Est-ce que du am gàllankoor ci disposition?
Waaw, loolu dañ koy ko laaj moom mu seet ndax dana ko organiser, bu dee dafa nekk ci biir campagne nu muy organiser pour libérer wu wala moo xam daal. Loolu moom beneen problème la. En tout cas cour bi ay nit lañu, ay Sénégalais lañu, li xew yëpp xam nañ ko. Lu ñu war a retenir affaire daal, bu nekkee en état comme ni ñu ko waxee dañuy àtte, bu newul en état dañuy renvoyer, quelle que soit la demande donc.